Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
At mu bees, pas-pas yu yees, ñu waajal suñuy 12 000 francs CFA ngir jëmee Touba ca kanam. Ay ca murit, liggéey bi bu mu laal suuf. À partir du 1er janvier 2022, na ñëpp matal seeni at. Ay ca murit, liggéey bi bu mu laal suuf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkat sunu kàddu, tàmbalee ko ci nuyoo ak ziyaar. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiital ci alxalifatul aam lil muridin ak Seex Muhammadul Muntaxa, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottalil ko ay naalam te jàppale ñu ban mañ ko ca jàppale. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu teg ko ci loxol Sëriñ Habib mi nga xam ne nii moo ne ci bopp mbooloo mi, mu jot ñu ko sëriñ bi ak ñi nga xam ñoom la seqal liggéey bi. Di nuyu ak ziyaar bu baax borom penc mi ñu toog, Sëriñ Moustapha, di ñaan Seex Sidi Muxtaar suñu borom yokk ay leeram. Noo ngi lay sant, Sëriñ Abdou Khadir, ci ni nga lay taay jotaay bi, di rafet lu baax suñu mbokk mi nga xam moo ubbi ci xasida gu am solo googu nga xam ne ni mooy tënk liggéeyu Touba ca kanam, di tënkit ni sëñ bi bëggoon dëkk bi, lim ci yéene woon ak ni mu bëggoon mu doxee. Kon nag loolu ci liggéeyu Touba ca kanam lay dugg, waaye itam dugg ci liggéeyu mbooleem kuréel yi nga xam ne nii dañoo jóg taxaw ngir taxawu askan wi ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne ni ñoo ngi koy am ci biir dëkk bii di Touba. Mu mel ne nag wàllu développement ci barab bu nekk la koy tax mu dox jëm ca kanam ak yokkute dafa am ci fànn yu baree bari. Dafa mel ne jamono yu ñu toll nii dafa nekkatul loo xam ne ni dañ koy bàyyee nguur, dañ koy teg ci loxol gouvernement wala ay bànqaas yoo xam ne ni dañoo bànqaasoo ci gouvernement. Loolu la ko waral mooy ñun ñëpp dañoo dem ba gis ne bu dee gouvernement wala muy ay bànqaasam, dafa am lu bari lu leen di tënk, bari ay jubluwaay yoo xam ne nii itam dañ leen koy tegal te muy jóge feneen di ñëw dal seen kaw. Ci misaal mu gàtt, bu ñu xooloon yéex yéex yi nga xam ne danay am ci seenu doxin ak yenn warteef yi nga xam day dox seen digganteeg li ñuy wax administration, te mooy ñiy saytu, bu ñu xoolee loolu dañuy gis ay charte yu diis yoo xam day gàllu seenu loos. Ci misaal, ci ni ñuy jokkalante marché yi, maanaam fu ñu war a liggéey, appel d'offre beeg la cay topp ci ay jokkalante bañ mën a joxe marché bi, bañ mën koo tàmbali liggéey, dañuy gis ne loolu day jël waxtu wu yàgg lool. Bu ko defee nag, la cay juddoo léeg-léegi mooy bu ñu defaree marché ba joxe ko ba noppi itam, nan ko war a liggéeyee du demee noona, wala tam diir biñ ko waroon a liggéey duñ ko ca mën a respecté. Loolu defe naa ne ay yeex-yeex la yoo xam ne nii ak i tënk yoo xam ne nii day tënk képp koo xam da nga yëngut ci nguur wala banqaas yi nga xam ne nii moom topp ci nguur gi. Naka noonu tam ci wàllu maanaam jokkaloo yi ñu seq ak réew àdduna bi, moom it ku nekk xam ne léegi dañ ko nos nose goo xam ne nii réew yu nekk léegi dañuy orienté seen développement, di la joyanti, bëgg fa nga dox jëm fa ñu la fay jëmale. Rawatina nag bu dee réew yi nga xam ne nii ci ay ndimbal ci la ñuy sukkandiku yuy jóge bitim réew di ñëw di dugg ci suñuy réew. Ñaare ndimbal yooyu buy ñëw day indaale ay orientation yoo xam ne nii dañ la naan la fii ak fii nga koy dugal. Mën nañ laa financé, waaye nag bu ñu la financé barab sàngam ba barab sàngam fa ngay liggéey, doo am sañ-sañu fu la neex jëmale fa financement boobu. Loolu lu leer naññ la. Dañuy wax ne képp koo xam ne nii yaa yor alal ji di ko joxe, ñaare li cëpp sa kàddu day fés ca alal ja nga xam ne yaa ngi koy joxe. Kon nag yu mel noonu, gàllankoor yooyu ñu seetlu ci doxeenu bànqaasi nguur, moo tax mbooloo yu baree bari ci biir askan yi dem ba gis ne danoo war a gën a néewal li ñuy sukkandiku ci nguur ak i bànqaasam ngir mën a matal suñuy soxla ak suñu yitte yi tax ñu mën a dund ci niñ ko bëggee ca kanam. Loolu defe naa ne bu ñu jëlee lu mel ne Touba ca kanam, Tegtal la ci nu mën a doxe, nuñ mën a jëlale suñu bopp ci suñuy loxo li nga xam moom la dëkk bi soxla di Touba, te xëy na buñ demoon ba mu mat ñu mën a jàll ci yeneen dëkk yi nga xam ne nii njabootu sëriñ ñoo fa nekk. Loolu dañuy gis ne li ci Touba ci kanam def tegtal la ci ne bu ñu booloo nekk mbooloo mën nañoo doxal ci lu gaaw, maanaam ay réalisation yoo xam ne nii buñ doon toog di ci xaar nguur wala ay bànqaasam mën naa am mu yeex lool. Bu ñu xooloon diggante daaw ak daaw jéeg ak ren, li ci Touba ci kanam réalisé ci wàllu ay defaraat ay yoon, gannaaw bu ndigal jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ñu defaraat yooni dëkk bi ak ndox yi fii jaar di jàll, ndoxum taw meeg yu mel noonu. Bu ñu xoolee li ci Touba ci kanam réalisé ci diir bu gàtt bi, dañuy wóor ne su fekkonte ne day bànqaasi nguur nga xam ne nii marché bi balaa nga koo joxe da ngay def appel d'offre, ñu def attribution, maanaam mu jaar ci ay maanaam procédure bu gudd a gudd boo xam ne nii balaa jeex rek mën naa jël at wala lu ko ëpp ñu door a commencé liggéey bi. Ku nekk xam ne ne bu fekkonte ne mbooloo mi ci loolu lay tënku rek, boobaa kon liggéey mën na am sax nëgëni tàmbuleegul. Kon loolu ni ko mbooloo yi di sañe, yeneen bànqaas yi dañ koo sañewul noonu. Amul kenn koo xam da ngay liggéey ci bànqaas boo xam ne nii nguur moo ko yilif, nga joxe marché boo xam ne nii ëpp na nangam ci xaalis, nga joxe ko te defu appel d'offre, bañ def ci fa mu war a jaar, bañ mën attribuer marché bi ka koy liggéey door koo liggéey. Loolu ku ko def, bu fekkee da ngaa bokk ci bànqaas nguur, yoon dana am fu mu jaar ak yow wala boog dana am lu ñu lay tuumaal. Kon loolu tegtal la ci ne mbooloo yi li ñu mën a réaliser ci diir bu gàtt, yeneen yi mënuñu ko, te loolu nag da ciy feeñ bu baax. Nga gisit bi ñu yëkkatee projet yu mel noonu, maanaam expert ñi nga xam ne am nañu expertise bu mag, am xarañteef ci fànn yu yenn yi, nangoo ñëw joxe seen xam-xam ak seen kattan, te mën naa am duñ ca laaj lañ ca war a laaj. Loolu itam bu doon liggéey boo xam ne nii bànqaasi nguur moo koy saytu, du mën a demee noonu. Bu fekkente ne tey itam dañoo gis ne bu ñu yëkkatee projet bi, am ay mbooloo, ay daayira, ay seex yoo xam dañoo topp ci yoon wi, nangoo ñëw féetewoo liggéeyub doole ba, bu dee luñ war a gas ñu gas, bu dee luñ war a yanu ñu yanu, bu dee luñ war a def leneen ñu def ca doole ñu def ko ca. Loolu itam dañuy gis ne te duñ ca laaj dara ci lu teew. Loolu itam dañuy gis ne bu fekkonte ne bànqaas yi nguur moo koy def, liggéey bi du demee noonu. Moo tax ni Touba ca kanam amee sañ-sañ ak mbooloo yu mel noonu, niñ amee sañ-sañu ne ñun lépp lu ñu am ci dëkk bi lañ koy delloo, ci luy dundal dëkk bi lañ koy delloo. Bu dee bànqaasu nguur dafa sañul loolu, ndax moom ñëpp la bokk jaboote. Kon lépp lu alal ji waa réew mépp ko bokk, kon doo am sañ-sañu jël ko féetale ko benn barab. Waaye bu doon 5 milliard da ngay feec koñ bu nekk, maanaam wala boog dëkk bu nekk lam ca war a am nga am ko ca. Ci misaal, bu dee tuxal ndoxum taw la, da nga naan dañuy jël nangam def ko ci dëkk bi, jël nangam def ko ci dëkk bële, waaye doo am sañ-sañ jël lépp def ko ci benn dëkk. Loolu kon li association Touba ci kanam ni mu tëddee moo tax mu mën a jël lépp lu mu dajale ñëw jëkkee Touba def ko ci, xëy na ba bu Touba yéwénee buy jàll feneen mu door faa jàll. Loolu lépp ay tegtal la ci ne mooy ne xeetu mbooloo yu mel nii jumtukaay bu xereñ la, bu am efficacité la ci liggéeyal yoonu murit, waaye itam liggéeyal fépp foo xam doomu aadama moo fa nekk ci kaw suuf. Moo tax kon dañuy jàpp ne Touba ca kanam kon bu jógee loolu jubluwaay boobu dong la am. Ñooñu nag dañ leen di tuddee al munazamat al xayriya, mooy li ñuy wax organisation caritative, mooy organisation mbooloo moo xam ne ni def lu baax rek moo leen tax a jóg te duñ ca wut xaalis. Moo tax xeeti mbooloo yi nosu di dox dañ leen di séddale ay xaaj. Am na ci mbooloo yoo xam ne nii bénéfice moo leen tax a jóg, dañuy yor capital di ci liggéey, lu mel ne groupement d'intérêt économique yi, mbooloo lañ waaye ñoom dañuy wut alal. Dafa am mbooloo yoo xam ne nag wut bénéfice taxu leen a jóg, wut alal taxu leen a jóg. Loolu nag la ñuy tuddee organisation caritative, wala boog mbooloo moo xam ne nii def lu baax moo leen tax a jóg. Loolu mbooloo doon moo xam ne nii dañuy am ay bien, dañuy am lu ñu moom, am ay alal, am yeneen biens yu bare bare yoo xam dañ koy am di ko investir, waaye nag duñ ca jublu wut ay bénéfice, waaye dañ cey jublu rek liggéeyal ci mbooloo yi liggéey boo xam ne nii kenn du leen ca fay. Kon ñi nga xam ne nii dañuy liggéey ci wàllu bénéfice am mbooloo lañ, waaye am na mbooloo moo xam ne dañuy liggéey ñoom Te jubluwuñ ca bénéfice. Loolu nag buñ koy sos, dañ koy sos rek kon ngi gis ne ñi ngi dund ci askan woo xam ne nii mbooloo mu bari ñi ngi fi soxla lu bari te seen loxo jotul seen gannaaw. Ñu ne nañ sos mbooloo moo xam ne nii lépp lu ci génn dañ koy delloowaat ci biir mbooloo mi te duñ ca wut bénéfice. Loolu mooy organisation bu mel ne Touba ca Kanam ak yeneen mbooloo yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee organisation caritative, te mooy yi nga xam ne nii du ñu dox ci bénéfice. Yooyu nag dafa am lu ñu leen di xàññ, lu ñu leen di ràññee. Lu mel ne tey mbooloo moo xam dañ naan léegi ñoom ay nit a ngi nii yoo xam ne nii liñ soxla muy liñ mën a làmb daj mënaluñ ko seen bopp. Ci misaal, mënuñoo amal seen bopp dëkkuwaay, mënuñoo amal seen bopp dund bu ñuy dunde, mënuñoo amal seen bopp ay yére yu ñuy sol. Mbooloo jóg ne ñoom dañuy jëlaat ci li askan wi am te di ko nangu koo joxe, ñu dajale ko, xool ñi tuumuranke ci fànn googee, ñu leen cay taxaw. Wala muy ñoo xam ne nii war na noo faju te mënuñoo faj seen bopp, ñu ne nañ ci jël loo xam dañ koy delloo ci bérébu fajukaay yi, moo xam di ko tabax, moo xam ku am ordonnance te mënoo koo jëndal sa bopp, boo ñëwee mbooloo mi dimbale la nga mën ko caa jënd. Wala muy mbooloo moo xam dañoo toll ci jàng te mënuñoo gàddul seen bopp seenum njàng ci wàllu tabaxi daara, wàllu jumtukaay yi ñuy jànge ak seen yeneen fànn yi ñuy soxlawoo ci njàng mi, mbooloo mi taxaw ne ñoom it fànn boobu nañ ci jàpp. Yaakaar naa bu ñu xoolee yënguti Touba ci Kanam, lépp day duggaat ci biir domaine yooyu nga xam ne nii moom lañ tudd. Xeeti mbooloo yooyu nag dafa am ay sart yoo xam ne nii moo ci war a daje ñu mën koo tujjee lu mel noonu. Foo ko fekk mbooloo lay doon moo xam ne nii buy sosu du am capital bu muy sosoo, du am alal joo xam ne dafay nekk mu koy sos, du am tam ay moomeel yoo xam da koy moom ci tàmbali. Waaye alal ja muy tàmbalee lu ñuy dajale dong la ci biir mbooloo mi, tàmbalee ko liggéey bi, lu ñëw ñu defaat ci biir mbooloo mi. Bokkut ak société boo xam ne nii dañuy wut capital door tàmbali liggéey di ca wut bénéfice. Bokk na ci liñ koy xàmmeet, mbooloo la moo xam ne nii kenn ci mbooloo mi moomul alal ji, ñëpp dañ cay yëngutu, ñu wóolu leen dénk leen ko, waaye amu ci kenn koo xam ne nii yaa moom alal ji. Loolu ci sart yi ci la bokk. Ci sart yi itam mooy ne mbooloo lay doon moo xam ne nii du dox mukk jëm ci bénéfice, amul bénéfice, amul pertement. Maanaam bu année bi jeexee duñ ne dañoo bénéfice, duñ ne dañoo perte, ndax lépp lu ñu am dañ am fu ñu koy dugal te mooy delloo ci barab yooyu ñu waxoon léegi. Mbooloo lay doon moo xam ne itam ñi ëpp ci ñi ciy liggéey kenn du leen fay. Ay nit ñi coobarewu la ñuy doon ñoo xam ne ñooy ñëw di liggéey, loola coobare la, kenn du leen ca fay fay gu teew. Yooyu nag sart la yoo xam ne nii il faut que muy daje ci mbooloo yi ñuy tuddee ay organisation yoo xam ne nii def lu baax moo leen tax a jóg. Loolu nag ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg mbooloo dana sosu ci condition yooyu, ñu dem ba ca kanam muy doxe weneen doxin, loolu dañ ci ñëw ci kanam. Muy ay mbooloo yoo xam ne nii am na solo lool ci dundinu askan, ndax ni ma ko waxoon léegi ci jamono ji ni muy doxee léegi, xeet yépp dañoo dem ba gis ne mën nañoo sukkandiku ci mbooloo yu mel noonu ngir jañ seen wàllu koom-koom mu jëm ca kanam, waaye itam jañ seenu dundin seen biir mu gën a jëm ca kanam. Moo tax dafa am ay mbir yoo xam ne nii mooy dëgëral mbooloo yooyu, am mbir yoo xam ne nii mën na koo gàllankoor. Bu ko defee yooyu bu ñu ko xamee danañu jariñ ci mbooloo mu mel ne Touba ca Kanam nun koy sàmme. Bokk na ci lii jëmmal mbooloo mi mooy ne li ñuy wax unité de base lay doon, maanaam fondement lay doon ci yokk koom-koomu nit ñi, waaye itam fondement lay doon ci koo xam da ngay jël alal di ko séddale, waaye itam jël ay moomeel di ko séddale waat ci biir nit ñi. Te boo koy séddale da ngay xool xemmemteef, bëgg-bëgg yi nga xam ne nii moo gën a jàmp ci sunu kanam, nga jël alal joojee def ko ca biir. Moo tax loolu bu nu xoolee Touba ca Kanam li mu réalisé ci wàllu jàng ak jàngale, li mu jàppale ci ay daara ak ay dongay daara ak barab yoo xam dañ fay jàng, loolu ku nekk da nga ciy teg sa bët, muy li ñu ci liggéey. Li ñu def ci wàllu wér-gi-yaram, muy ay poste de santé yoo xam ne tabax nañ ko ak yoo xam ñu ngi koy naal ba tey, dañuy gis ne loolu liggéey bu am solo la. Li ñu def ci li ñuy wax infrastructure, te mooy lu mel ne tali yi, Lu mel ne assainissement bi ak yu mel noonu, moom it dañuy gis ne def nañ ci liggéey bu mat sëkk. Loolu li muy tegtale mooy ne kon ndekete ñun li ñu am ci sunu alal dañ ko séddalewul séddalewin wu jaar yoon, waaye buñ ko séddalee woon séddalewin wu jaar yoon, sunu soxla yu baree bari mën naa faju. Kon alal ñàkk fi, ñàkk a séddalewin wu jaar yoon moo fi nekk. Ndax su fekkente ne mën nañoo réaliser ay projet nangami milliards ci diir bu gàtt, di ko dajale ci nit ñoo xam seen alal demewu noonu, kon tegtal la ne alal ji mi ngi fi ci biir mbooloo mi. Mu des kon nun koy mën a mobiliser ba mën koo jël ak orienté ko, teg ko fi nga xam ne nii dana jariñ nit ñi, te loolu ci liggéeyu mbooloo yu mel nii ca la bokk. Mbooloo yu mel nit bokk na ci njariñam, day soppi xalaatiinu nit ñi, mentalité doomu aadama yi. Da ciy liggéey liggéey bu baax ci ni ñu war a mën a jàppalante ak nu ñu war a mën a dimbalante ci sunu biir. Fi mu nekk nii, mbooloo moo gis lay tax mu dox, sunu borom def na ko ca biir mbooloo ma. Xanaa kay ñoom ñoo amul yéene jàppalante seen biir, waaye jàppalante bu amee, ku nekk taxaw fi nga war a taxaw, suñuy soxla mën naa faju. Loolu lislaam da ko soññee ci barab yu baree bari. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam daf koo jàngale fu bari. Xam ngeen ne bi muy tabax bi muy naal jumaay Tuubaa, dane woon murit bu nekk na joxe 28. Bi ñu ko dajalee ba noppi, mu ñëw, bi ñu ñëwee daf ne leen: "Kaay ma waxtaan ak yéen." Dane kat lii ñu dajale nii, dañ leen a bëgg a wan aw yoon. Ëllëg lépp lu ngeen soxla, bu ngeen jaaree fii, da ngeen ko mën a fajal seen bopp. Ndax li may bañ mooy ngeen dem keneen mënal leen, te ku la mënal sañal la, te ka lay sañal yàlla na fekk mu doon ku la war a sañal. Kon buñ bañee keneen ku ñu wërta sañal dañu sañal, dañuy fexe ba liñ yor ci suñu alal nu mën koo boole, ku nekk indi la nga am. Ki am alal indi ko, ki am xam-xam indi ko, ki am xel mu rafet indi ko, ki am kàttanu yaram indi ko, ñu boole ko, mbooloo mépp bokk jariñu. Loolu defe naa ne ci liggéey bi ci la bokk. Waaye dafa mel ne ñun ci sunu biir, booy xool loolu ñu sëñ bi jàngaloon, danoo dem ba koy bëgg a fëtt, nu war koo nafaraat nag. Ndax fii ci Touba da nga fi gis ku dem hôpital, ñu bindal ko ordonnance yoo xam ne ay verre lay doon, ay lunettes, daa mûr. Ñu bindal ko ordonnance boo xam mu war a jënd ay verre yoo xam ne nii mën naa am 40 000 francs lay jar wala 50 000 francs. Bu ko jëlee, xelam du nekk fenn fu dul naa dem Caritas. Caritas ay chrétien ñoo ko moom, boo fa demee ñu may la weer yi ak li nekk ci alal suñu loxo. Yow sa xel nekkul fenn fu dul naa dem ci association mbooloo moo xam ne nii duñ bokkuñ sax ay pas-pas, ñu dema ko defal. Loolu def naa ne ñàkk a nosu ak fàtte bindi bi sëñ bi jàngale woon moo waral lu mel noonu di am. Kon mbooloo yu mel nii mën naa soppi gisunu nit ñi ci jàppalante, ndax buñ gisee li ñu réalisé te ay 200 200 dong def ko, danañ xam ne buñ jàppalantee mën nañoo gën a dox jëm ca kanam. Moo tax xëy na bokk na ci li tax nit ñi automatiquement rek ñu baree bari seen yéene rafet ci Touba ci kanam, ñu nangu cee def seen alal, mooy ne dañoo gis ne projet yi Touba ca kanam di def ay réalisation yoo xam ne nii mi ngi dellu si ci njariñul mbooloo mépp. Loolu nag dañoo gis ne maanaam doxin la woo xam ne nii ñi ŋànk mbooloo mi war na noo fexe ba def luñ man ba bis du ñëw mukk doxin woowu di soppi ko. Ndax bu soppi ko rek, maanaam tas yaakaar ji muy jur ci nit ñi dana tax taxawu fi meneen mbooloo du yomb. Kon loolu def naa ne liggéey la bu mag a mag boo xam mi ngi gàllu ci loosu ñi nga xam ñoo ŋànk mbooloo mi, fexe ba li ñuy jële ci mbooloo mi te di ko delloo ci biir mbooloo mi, mbooloo mi di gis loola di sax di continuer, dañ leen ci dimbale. Gis nañ tam ne mbooloo yu mel ni dana tax ba bu ñu ko taxawalee nañ ko war a taxawal, jamono ngi ñëw joo xam ne nii lépp lu ñuy defalati Touba wala dëkk yu mel ne moom, danañ ca bàyyi xel mbooloo ya fa taxaw. Te loolu dafa am solo lool, mooy ki lay defal fekk ngay defal sa bopp, bala laa defal dana diisoog yow ci lim lay defal, fekk nga am ko na nga ko bëgg. Moo tax danañ gis ne kon loolu danañu ci dimbali. Moo tax ñu gis ne kon bu fekkente ne Touba ca kanam nii muy doxee mi ngi koy doxee, des na ci kanam, même gouvernement bu doon liggéey ci dëkk bi dana leen ci laaj seen xalaat, ndax dana gis ne fa ngeen yemoon fa la wala sof wala boog yéen a ngi ci projet boo xam boo ko waroon taxawal mu ñëw fekk si leen ca. Kon Da ngeen di daal dañuy mbooloo mi dañu am taxawaay bu mat sëkk ci dëkk bi. Dana tax ñu mën a orienté maanaam liy dugg ci dëkk bi ak nan ko fay doxale, mu gën a dëppoog dëkk bi, gën a dëppoog ni ko sëñ bi bëggee woon. Gis nañu tam mbooloo yu mel ni itam dana dimbale nit ñi ak mbooloo mi bañ mën a dund ci dal, ndax bari na maanaam luy xew ci biir mbooloo ci ay ñaawteef, la koy indi mooy dimbalante moo dul am ca biir mbooloo ma. Waaye bu ku nekk gisee ne sa moroom a ngi taxaw ci sa wet, fës la yéenee jàppale soo amee jafe-jafe, loolu dana tax ak dal am ci biir askan wi. Moo tax mbooloo yu mel nii soññee ko ak doxal ko dana tax même gouvernement yi sax dañ dema dem ba soppi seen gisiin ak seen digg ak nit ñi, ndax daañ xam ne nit ñi am na lu ñu mënal seen bopp. Danañ gis ne mbooloo yu mel nii moo gën a gaaw a mën a xëcc ngërëmul nit ñi ba noppi mobiliser leen ci lu ñu war a taxawal. Tey boo gisee tey niñ mën a mobiliser ci diir bu gàtt mbooloo mu baree bari, ñu gas nangami kilomètre, gas bu xóot, mu wóor leen loolu tey am na ñoo xam buñ ko soxla woon tey ay at wala boog diir bu yàgg lañ ciy def gas boobee door àgg. Kon loolu la ko may mbooloo mi mooy mbooloo moo xam ne nii dañoo gis ne nos na te wutuñ alal ju ñuy delloo ci seen bopp. Bu ko defee loolu nag kon day feeñ kon ne mbooloo yu mel ni mën naa dugal loxoom fu baree bari. Bi ci njëkk mooy ku nekk xam na ne état li ko war bari na. Moom ndox mi moom la war, paj mi moom la war, njàng mi moom la war, lépp loo gis askan wi di ko soxla ñoom la war. Te mooy ne seen loxo matul, te it ñëpp di leen laajandoo. Loolu nag ku nekk xam na ne bu ku nekk toogee di xaar na ma état defal, na ma état defal, li ñuy defar du bari. Loolu nag kon mbooloo yu mel ni day taxaw taxawaayu jàppale état ci yi nga xam ne nii xëy na bëgg na ko waaye mënagu koo taxawal, mbooloo mi wuutu ko fa di ko taxawal. Tey bu ñu doon xaar état rek ci leeraayu dëkk bi, mën naa am dana ñëw waaye dana yeex lool. Waaye ku gis dëkk bi ni muy sopp ko ci wàllu leeraay, ni muy sopp ko ci wàllu ndox, ni muy sopp ko ci wàllu yoon, da nga xam ne buñ jëlalee suñ bopp liggéey boobu, état buñ ci fekkee baax na, buñ ci fekkut tam lañ ci man ñu ko cay def, mën nañoo dem ba lañ soxla ñu koy def. Dana may itam am na ñoo xam bëgg nañoo dugal seen loxo, am nañ alal, bëgg nañ koo dugal ci liy jariñ mbooloo mi, waaye nag mbooloo mu nosu te ay caaxaan duggul ca biir, ay tappale newul ci biir, moo jafee gis léegi. Moo tax ñu bare ba dañ bëgg a joxe sax, waaye gis ku wóor kuñ koy teg ci loxoom moo leen jaaxal léeg-léegi ba duñ nangoo joxe. Moo tax mbooloo mel ni bu sosoo day ubbil bunt ñu baree bari ñoo xam ne ni way defkati lu baax lañ ngir ñu mën a def lu baax. Moo tax dañuy gis ne ñi ciy njëkk a jariñu mooy baram alal yi bëgg a def lu baax ñoo ciy njëkk a jariñ, ndax buntu def lu baax la boo xam ne ni da lay wóor ne boo ci dugalee sa alal dana àgg fa nga jàpp ne foofa la war a àgg. Danañu dimbale tam ba man-man yi ne ci biir mbooloo mi nu man koo jëfandikoo. Bu ko defee danañu may tam ñu mën a jëfandikoo waxtu ak kattan ak alal ji nga xam ne nii moo ne ci biir askan wi ci loo xam ne njariñ lay day dellu ci ñëpp, bañ koo yàq ci loo xam ne nii du amal njariñ nit ñi. Ku ne xam ne alal ji askan wi bokk mën na lu bari, waaye li cëpp fa muy dugg du neex mbooloo mi ndax loxo yam nekk moo tax. Kon nag jël alal ji delloo ko fii jariñ nit ñi, loolu tam mbooloo yu mel nii dañ ciy mën a dugal seen loxo baax. Dana dimbale nit ñi tam ba mbooloo mi gën a jàppoo, gën a dëgër, ku nekkit yëg ne man ci laa bokk. Dana tax ñu former benn bloc boo xam ne nii dañuy mën a taxaw ci kanamu sunuy noon. Loolu yonent daf ko jàngale woon ci xaddis bu yàgg. Dafa waxoon ne ñi gëm dañoo war a mel ne ci seen soppante ak seenu yërëmante ak seenu dimbalante, dañoo war a mel ne benn tabax, benn bâtiment.
Nee na bâtiment boo gis ay birig la ñuy taqale, bâtiment bi door a taxaw. Birig day jàpp ci moroom ja, beneen jàpp ci moroom ji, ba tabax bi taxaw. Waaye nag fi ne bu benn birig jekk-jekki woon bàyyi, da ngay gis tabax bi da daal di fett. Bu fettee te toppatoowuñ ko, bu yàggee tabax bi jaare ca daanu. Mu ne mbooloo mit noonu la mel. Ku nekk da ngaa war a jàpp sa moroom, sa moroom jàpp sa moroom, bu ko defee ñu nekk benn bloc. Ku njëkk a bàyyi nag, jàppal ne yaa indi fett fett ci biir mbooloo mi, te bu mbooloo ma tasee, jàppal ne yow yaa ko tas. Loolu yonent bi jàngale woon na ko bu yàgg-yàgg, ñu war koo bàyyi xel ci mbooloo yu mel nii. Muy loo xam ne nii dafa amal njariñ nit ku nekk ci ñun, ndax ku nekk xam na ne alal ak doom dañoo am luñ nuroo. Moo tax alxuraan di leen lënkale léeg-léeg. Fi mu ne joxe sa doom ci njëlbeen ni muy mettee, joxe alal ci njëlbeen noonu lay mettee. Kon doom da ngay dem rek ba tàmm tàqalikoog moom, door koo mën a muñ, naka noonu tam alal ji. Kon nit ñi ñu tàggat leen ci nangoo joxe seen alal, dañ leen cee war a tàggat. Niñ leen ci tàggate ñu nangoo joxe seenu njaboot, loolu ñu war a tàggate ñu nangoo joxe seenu alal. Te mbooloo yu mel nii day dimbale nit ñi, di leen soññi ñu mën a génne seen alal di ko joxe. Bu yàggee dañ koy tàmm ba buñ koy def dootuñ ko yëg. Te loolu njariñ lu baree bari mi ngi ci biir, ndax nay dafa bokk jikko yi nga xam ne comme ne ci yow lu baree bari dala koy gàllankoor. Loolu defe naa ne leer na ci bopp ñu baree bari. Moo tax xeeti mbooloo yu mel nii bunt la boo xam ne nii dana ubbil nit ñi buntub ñu mën a joxe seen alal, tàmmal leen ko ba ba ëllëgee bu ñu leen koy laaj mu yomb ci ñoom lool. Yooyu nag xëy na yenn la ci yi nga xam ne nii mën naa dëgëral mbooloo mi. Am na nag ay gàllankoor, gàllankoor yu baree bari mi ngi ci kanamu mbooloo yu mel nii te ñu war koo bàyyi xel. Te defe naa ne sax loolu moo ëpp solo ci liggéey bu mel nii, ndax mbooloo mi taxaw na ba noppi, mu des nag yi nga xam ne ni war na koo mën a gàllankoor ci doxam. Ndax dafa yomb lool nga tàmbali lu baax, tàmbali lu baax yomb na lool, waaye li jafe mooy nga saxal ko, saxal lu baax. Moo tax yonent bi jàngale woon ne lu baax te tuuti, lum tuuti tuuti te sax moo gën. Nee na li gën ci mbir yi mooy li sax ak lum tuuti tuuti. Kon tàmbali lu baax, saxal ko moo jafe. Tàmbali gi yomb na lool, waaye saxal gi moo jafe. Te loolu defe naa ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Ndax léeg-léegi nit kiy def lu baax te amul lu ciy jógee dellu si ci moom, muy alal, amu ci bénéfice, day yomb ci moom lool mu ne man kat gannaaw ba lu baax dong laa bëggoon te nit ñi ànduñ ceeg man, kon naa ko bàyyi. Bu ko defee nga daal di yàqule. Kon tàmbali lu baax yomb na, waaye saxal gi moo jafe. Te loolu dafa bokk ci pexe yi seytaane def ngir yàqal doomu aadama. Seytaane dana dox sa digganteeg def. Boo ko tëwee ba def, day bàyyi ba ngay def mu ñëw di la hésité loo, maanaam di la jax-jaxal sam xel pour ngay hésité. Boo hésité ba dellu gannaaw rek, mu am la mu bëggoon, nga daal di yàqule. Dem na sax ba ci bàyyi la ba nga def lu baax ba noppi, mu fexe ba ñëw naw loola la nga def, nga fëgg sa dënn ne bu dul woon ak man a nangam ak nangam doom. Bu ko defee kon yëf yi daal di yàqu. Moo tax tàmbali lu baax yomb na lool, waaye saxal gi moo jafe. Kon nit ñi li ñuy bëgg-bëgg lu baax, doomu aadama la Yàlla bindee bëggul kuy damu ci kanamam. Li nga koy defal lu mu baax baax baax, bis boo taxawee ci kanamam ne ko su dul woon ak man nga nangam, boobaa mu découragé say mbir. Te loolu nag bokk na ci li yàq ab liggéey. Moo tax danañ tudd ci yenn yi nga xam ne ni mën naa gàllankoor liggéeyu mbooloo mi ak mbooloo yu mel ne moom. Bi ci njëkk mooy ñu dem ba ci biir ñu sensé identité wu mbooloo mi ba noppi duñ ko bàyyi xel. Mooy li ma waxoon léegi ci tàmbali bi, mbooloo mi dafa am lu ko sos. Bu ñu demee ba ci biir amu tur, am statut buñ ko defal, am nuñ ko tënkee, léeg-léeg dañuy dox ba ci biir ñu soppi yooyee te duñu soppi turu mbooloo mi. Gis nañ fi ay daayira yoo xam ne nii dañ koo sos ñuy ay daayira, ñu dem ba ci biir ñu soppi ko ay ONG. Bañ ko soppee ONG, mbooloo ma ca la commencé di daanu ndànk-ndànk. Ndax boo soppee identité mbooloo mi, nit ñi dañuy laaj waaw lu tax soppiku gi ak lan moo ci puus gaa yi ba tax ñu soppi. Moo tax mbooloo mu nekk nañ ko sose, tur wañ ko jox, lam-lambu ca biir, nañ fexe ba di ko sàmm. Loolu defe naa ne lu ci am solo la. Am na beneen gàllankoor boo xam ne itam Danay am ci biir mbooloo yi. Mooy mbooloo buy sosu, ñi koy sos ñoom dañuy am yéene mu leer seen bopp lool la tax ñu jóg. Léeg-léegi nag bu mbooloo mi baree ba dox, day bari ñeneen ñoo xam dañuy ñëw dugg ci biir. Bu fekkee dañoo yombal dugg gi ci biir, rawatina nga dem ba àgg ci kaw ci ñi ko jiite, loolu bari na gàllankoor yu mu indi ci biir mbooloo. Mooy mbooloo mi ba muy sos xamoo ci dara, nga dem ba mbooloo mi dëgër, nga ñëw ñu dugal la, nga dox daal di nekk ci kaw, bokk ci ñi ko jiite, te mën naa am yow xamoo dëgg-dëggi mbooloo mi, danay indi njuumte yu bari ci biir mbooloo yu mel nii. Am na ci ñoo xam ni itam dañuy bàyyi ba mbooloo mi taxaw, seen sababi bopp, seen bëgg-bëggi bopp, ñu ñëw dugg ci biir mbooloo mi ngir seen intérêt bopp. Loolu itam dana gàllankoor mbooloo mu mel nii. Am na ñoo xam ni itam mbooloo dana taxaw te du leen neex, ñu bëgg koo yàq, dañuy ñëw dugg ci biir mbooloo mi. Buñ duggee ci biir mbooloo mi ab diir daal di génn. Loolu Alxuraan daf koo jàngal. Alxuraan nee na gaa yi bokk na ci ni ñuy yàq liggéey, dañ naan gaa yi dem leen, da ngeen dem dugg ca biir, wane na ngeen ci bokk, gëm ngeen la ñuy def lépp, lépp ngeen def. Bu ngeen duggee toogub diir daal di génn. Fi ne mbooloo moo def lu mel noonu, boo génnee mbooloo ngay yóbbaale. Wala nit ñi commencé sikki sàkk naan xoolal diw mi ci duggoon barki Demba Ndiaye génn na. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Moo tax ñi ŋànk mbooloo mi, instance yi nga xam ne nii ñoo yore administration mbooloo mi, il faut que ñu segg bu baax ña fay àgg di ko jiite. Moo tax mbooloo yu baree bari da ngay gis da ngay rampe, maanaam da ngay dox jéegi jéego yu baree bari door àgg ci kaw. Doo xëy rek ñëw ñu dugal la nga bokk ci ñi jiite mbooloo mi. Ñun murit nag danoo am jafe-jafe boobu. Da ngay gis koo xam ci àll bi lay jógee ñëw ne murit laa rek, ñu daal koy dugal suñ lépp, mu jaxasoo ak ñoom lépp, bu daal koy xam ci tàng-tàng bi, bu génnee mën naa nekk yàqkat bu mag a mag. Moo tax mbooloo yi ñi koy jiite moom dañ leen a war a xam, te it am na barab yu baree bari yoo war a jaar door a àgg ci kaw ba mën a bokk ci njiit yi. Waaye buñ ko ubbee rek am na ñoo xam dañ ci profité dugg bokk ci ñi ko jiite, te fekk na ay yàq moo leen taxoon a dugg ci biir mbooloo moom. Bokk na ci lii gàllankoor mbooloo yi itam mooy dugal ségrégation ci service yi ñuy def. Il faut que ñu bàyyi ko xel, mooy comme mbooloo méppay joxe, ñiy joxe amuñ ci xejj ak seen, kon ñiy jariñu itam warta am xejj ak seen. Ni ñu ko dog tàmbalee, nanu fexe ba ñiy jariñ ñëpp, ku war a jariñu rek na ci jariñ. Ndax su fekkente ne da nga cee dugal ségrégation, am ñooy defal ak ñooy bàyyi, da nga dem ba ñi la doon jox dañuy découragé. Waaye itam ñi gëm ne war na noo am te amuñu, ñoom it daañ la mere, te loolu dana indi gàllankoor. Moo tax defe naa ne waxoon nañ ko léegi, bokk na ci li gën a puus nit ñi ci mbooloo mu mel nii, mooy dañoo gis ne Touba ca Kanam ni muy séddalee ba léegi moom mi ngi ciy sàmmoonteeg ñëpp di ci jariñ. Néew na quartier booy dugg ci Touba fi mu nekk nii te gisoo fa jeexit yoo xam ne nii ci Touba ca Kanam la bàyyi ko. Loolu nag defe naa ne lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a sàmm la, gën koo yaatal tam, fexe ba soxla yi de ci dëkk bi yëpp ñu xam ko, te lu ca Touba ca Kanam mën a taxawe mu taxaw ca, ndax lu tuuti moo gën ñàkk. Kon fexe ba li ñuy def ñu yemale ci ñëpp, bañ cee dugal ségrégation, bañ cee dugal diw barab sàngam la bokk, kon war nañ koo defal, diw barab sàngam la bokk, mën naa mujj yooyu dana gàllankoor mbooloo. Bokk na ci lii gàllankoor tam mooy ñu dem ba transparence bi amoon ci mbooloo mi, ñu dem ba muy dellu gannaaw. Ci misaal tey da nga gis mbooloo moom mu ñu door départ léppay leer, lépp dañ koy leer, waaye day am foo xam bu ñu fa àggee nag information bi dootu jàll na mu war a jàlle. Loolu dana indi ay jafe-jafe léeg-léegi ci biir mbooloo mi. Loolu dana laal ñiy financé bailleur de fonds yi, waaye itam dana laal ñi nga xam ne nii ñoo ciy jariñ. Su fekkee transparence bi war a am amul, ki doon joxe alalam mën naa dem ba sikki sàkka ndax alal ji ma joxe woon lañ ma waxoon ne fa lañ koy def, ndax def nañ ko fa. Loolu danay am lu baree bari. Bu fekkente leen gis ñoo xam ne ni dañuy dem bitim réew, rawat na réew yu naar yi, yóbbu fa projet yu baax, damay tabax daara, damay tabax jàkka, damay tabax nangam nangam, ñu financé la xaalis bu bari, nga indi ko Sénégal, def ci say soxlay bopp, jël lu tuuti def ko fële. Moo tax léegi mbooloo yu baree bari yu nekk bitim réew dootuñ joxe xaalis kaas. Loolu nag defe naa ne loolu mat a bàyyi xel la ci biir mbooloo, mooy comme xaalis bi dañ koo laaj ne barab sàngam ak sàngam lañ ci bëgg a liggéey, nañ fexe ba transparence boobu muy am ci biir mbooloo. Léeg-léeg itam su fekkente ne kiy jariñu moom amul transparence ci ne lañ koy jox.
Tolloo naag lañ ko digoon, léeg-léeg yi dana sikki sàkka. Da nga gis koo xam danaan man de gars yi pion dong lañ ma def, dañ maa bëgg a jariñoo rek di ma wuti xaalis, waaye amuluñu ma njariñ. Loolu nag kon la koy dindi mooy suñ ne projet bii ñuy def quartier sàngam 200 millions moo koy financé. Bu ñu noppee waa quartier bi na leen leer ne dërëm sàngam barab sàngam la dugg ba 200 millions yi mat. Ñi ko doon financé tam xam ne dërëm sàngam barab sàngam la dugg ba 200 millions yi mat. Bu ko defee kiy jariñu dana xam ne kenn naxu ko, kiy joxe tam dana xam ne alalam dugg na fi mu war a dugg. Loolu kon ci gàllankoor yi ci la bokk. Xëy na biñ ci wàccee foofu mooy léeg-léeg yi mbooloo dana taxaw ba pare am concurrence ci kilifteef gi. Loolu tam nañ koy bàyyi xel, xëccoo kilifteef. Loolu mbooloo yu baree bari dem na ba yàqu, te loolu moo koy tas. Mooy ñu dem ba mu yàgg ñëpp ŋànk mbooloo mi commencé di xëccoo kilifteef. Loolu dana yàq lu baree bari. Kon loolu alxuraan moo ñu ko jàngal, moo ne bu leen xëccoo, ndax bu ngeen xëccoo da ngeen di yonjox. Yonjox mooy da ngeen di échec, maanaam da ngeen sonn te sonn coono dem ci neen. Kon xëccoo kilifteef moom defe naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la, te day am ci mbooloo yi. Bu ñu demee mbooloo mi taxaw, xëy na am na yeneen yuy dugg ba tax yu mel noonu di ci feeñ. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Loolu nag bokk na ci li ñuy tax du am, mooy ñu fexe ba mbooloo mi ñu nos ko nosin boo xam ne nii dañ naan nii la ñuy jokkalantee poste yi. Maanaam ci misaal te dañ naan boo fi toogee nangami at sa mandat day jeex nga jox keneen, wala yu mel noonu daal. Ñu leeral ko leeral boo xam ne nii ci la nit di jaare ba mën a occuper poste sàngam ci biir mbooloo mi. Loolu bu amul rek dañuy dem am yàgg xëccoo dana ci am, te bu xëccoo amee yonjox moo ciy topp. Kon sëñ bi loolu yenn la ci yi nga xam ne nii bëggoon nañ koo tudd ak yeneen yu baree bari yoo xam mi ngi fi. Kon daal gëm nañ ne diisoo ak waxtaan dañ koo soxlawoo ci jamono ju nekk, waaye nag rawatina bu fekkee da ngaa jiite mbooloo. Diisoo nag buñ koy wax mooy bu ñuy waxtaan ku nekk waxal li nga gis te seetlu ko te gëm ne mën naa tax mbir mi gën a yéwén, mën naa tax ñu nga dox gën a dox jëm ca kanam, nga wax ko te yàlla dong tax. Loolu mooy diisoo. Lépp loo gis ne tam mën naa yonjoxloo mbooloo mi nga wax ko, bu ko defee mbooloo mi mën caa bàyyi xel. Loolu mooy diisoo. Xëy na fu waxtaan wi foofu lay dugg. Kon ci biir murit gi dañuy gisee moom lépp lu tax nu war a mën a développer, mën a dox jëm ca kanam ci domaine boo dugg am na fa. Boroom xam-xam yaa ngi fi, boroom alal yaa ngi fi, boroom yéene yaa ngi fi, boroom volonté yi mi ngi fi. Kon li ñu manqué rek mooy nos ak nose, mooy coordonner ak organiser. Loolu rek moo ñu manqué. Organisation nag maanaam valeur ajoutée la, maanaam luy yokk la ci mbir, waaye lu mu yokkuwul loola dox. Maanaam effort bi lu mu rëy rëy, yëngu bi lu mu rëy rëy rëy, su fekkee organiser wuñ ko, coordonné wuñ ko, yëngutu ba du am njariñ. Xëy na nag kon su fekkente ne mbooloo mi Touba ca kanam liggéey, maanaam jéem nañ ba défi yooyu nga xam ne ni moo taxawoon ci kanam mbooloo yu bari sos woon fi, gàllankoor leen ba mënuñoo dox, te yii ma tudd ci la bokk. Ñoom bu ñu fexee ba jéggi ko jàll, dana nekk jumtukaay boo xam ne nii dana mën a bokk ci liy développer dëkk bi, moderniser ko, waaye ci façon boo xam ne nii dana dëppoog sëñ bi ni mu bëggoon dëkk bi ku ko doxale noonu. Te danañ ko def tam ci diir boo xam ne nii record lay doon ci réalisation, loo xam ne ay gouvernement depuis indépendance lu mat 60 at ak léegi mënuñ ko woon a réaliser, ñoom danañ ko mën a réaliser. Xëy na kon li ci am solo rek mooy danañ koy faral di wax ci ni ñuy siiwale Touba ca kanam, mooy li nga xam ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké wax nañu moo ko waxoon, te moom mooy ingénieur bi nga xam ne nii moo njëkk a defar conception daayira ci yoonu murit, moom moo ko njëkk a defar. Bokk na ci la mu waxoon mooy ne ñuy laaj nit ñi te di ko def fu ñu xam. Loolu li fekk ñu ngi koy def, ñu laaj nit ñi luñ man te di ko def fu ñu xam, loolu defe naan bu ñu ko defee mbooloo mi ci kanam rek lay jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
At mu bees, pas-pas yu yees, ñu waajal suñuy 12 000 francs CFA ngir jëmee Touba ca kanam. Ay ca murit, liggéey bi bu mu laal suuf. À partir du 1er janvier 2022 na ñëpp matal seeni at. Ay ca murit, liggéey bi bu mu laal suuf.